Seytaane te boole noog Seex Bamba fil jinaani. Seytaane te boole noog Seex Bamba fil jinaani.
Fall, waaw, Zurich, daayira Touba Fall Zurich. Waaw, di leen bëggee rek. Jaa ngeen jëf, di rafetlu seen teewaay. Waaw, jaa ngeen jëf, waaw, di rafetlu seen teewaay lool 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 lool.
أجارني القمر من جملة الرداء، وغناتهم الأرماح والمدافع، لا جل كل وربي وخافسي
Liggéey fanaane root, gaañey nelaw ba naa xureet, li ba ganaar naan kurkureet, moo ko xewal daawul doxi, moo fi xewal nuyoo di raam, moo nu teree wuyoo ci naam, fekk na ñuy jàng fa maam, moom muy muriitu di fexe. Fekkoon na daara ja di riir, moo dindi àllarba ak dibéer, lu Bàmba wax mu daldi buur, lu mësa am daldi joxe. Moo fi xewal soli sagar, moo fi xewal sëkkal kawar, moo fi xewal saxoo si kar, daawu fa bay di ruux-ruuxi. Ba mu ñëwee Mbàkke Bawol, daf ne waa kër ga Bawol, ñey sotti tey rooti di wal, booleeg liggéey di ko joxe. Lu Bàmba wax mu daldi naaw, fooreem ju réy ca sant saaw, naa ko dangay dellu gannaaw, jàngil muriitu du pexe. Mboole murit ya di ko soow, mu mel ne dof bu mata yeew, ba mujj far ñépp ne siiw, meloom ya far di ko doxee. Mu jiitu far amul moroom, far gëni mbokk gëni doom. Jaaraama jaaraama Xadiim, wàcce nga wàccaale texe. Yow musuloo juyoog ndigal, naka nga jóg nga ndugal, ku aw sa boor duñ ko mbugal. Garmi ya yaa tax ñuy texe. Yaa njëkk a jébbale sa xol, fekkoon nga gaayay xor-xoral, ñëlay setal ñëlay nëxal. Yaa wane ngir mi ñuy doxee. Yaa xam sëriñ bi yaa xarañ, daawoo weranteekub sëriñ. Bàjjo bi yaa bari njëriñ, waane wi yàgg nga naxee. Am ngay ngërëm ba am dërëm, fab say dërëm jëndee ngërëm. Loo mësa am këfal këram, ay junni daal nga daa joxe. Joxe ngay addiyey giléem yu safi nguur du safi koom. Soldaar sa yaa joxe sa doom, Fadilu Faal am nag texe. Sa ndaw da daa dem ba Gabon, daa yóbbu ay saaku yu rong, di war si gaal yu yori boŋ.
Doo dencas lëf ba muy maxe. Moo tax nga mel ni ak saxaar, ku nara dem dana fa jaar. Ku ñaani paas na seeti gaar, bum nekk banaana ka pexe. Ndegam danga xeebat sa paas, waaye wota yaa nga fa garaas. Seetal ma wax ji te xiyaas, ndegam danga am looy joxe. Seex Ibra ñëw na, wàcc na, lu masa aajo faju na, ba xëy ne cëppi aljana. Du yàq daal, du nux nuxi. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu.
Jaar Sëriñ Maam Ndaw ak Sëriñ Aliou Badara Ndim. Waaw, ñu leen di siyaar bu baax a baax. Waaw, Sëriñ Mamour mooy sëtu Baay Cheikh Ndaw moom Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon waaw, ñuy ñoom ñi ñooy doxal émission bi ñuy wax yóbbul Jazbul Murid, muy émission boo xamante ne waaw, donc yëpp ràññee nañ leen ci baax. Kon nag dañ leen dalal rek jàmm bu baax fii ci Touba Suisse, ndax réew moo dox rek ab murit ne fa te di fa dajale di yëngu di liggéey sëriñ bi. Kon foofu Touba la ci ñoom. Waaw, te mu doon lu njëkk ñu am ko fii ci Suisse. Ñu ngi leen di dalal jàmm, di siyaar seen jëmm yi nag bu baax a baax a baax, di ci jaaree di siyaar mbokki Sénégal yëpp ak taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal yëpp. Kon dañ leen jox kàddu gi, ñu jox suñu Maamu Ndaw mu wéyal waxtaan bi. Kon ñu sàkku ci mbokk taalibe ñu teew bu baax a baax. Kon suñu bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Suñu mbokki jullit, suñu mbokki taalibe yi ñu fekk ci barab bii nga xamante ni digganteem ak Sénégal ay junniy kilomètre la, di barab bu sori boo xamante ni suñuy moroomi doomi aadama ñu fi dëkk, waaye xëy na ñu wuuteeg ñoom ci wàllu xeet, wuuteeg ñoom ci wàllu aada, wuuteeg ñoom ci wàllu cosaan. Suñu borom di dogal ci mbaaxum Serigne Touba Xaadimu Rasuul ba ngeen ñëw ci barab yi, doon fi ay missionnaire, di fi liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Touba nag jamono ji yëpp suñu jëwriñ sëñ Maamu mu ngi koy baamu di li mu waxoon ni nasaraan yi dinaa leen fekk ci seen barab ya, lii nii ñu may def mu yëkkati ko fa ba ñoom ñëpp dinañ ñëw fekk si ñu si. Inni uxaatibu nasaara fi ardihim. Tey dafa mel ni Serigne Touba jëmmam jooju ba mu doon wax ni dina teew ci dëkk nasaraan yi, jëmmam jooju te wuutewul ak seen jëmm yii. Ngeen doon ay missionnaire am ñëw di àggale, ndax Serigne Touba lu mu wax ni moom la tey jii nii. Kon yéen la yabal si barab yi ngir ngeen liggéey si. Te ku xool mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo fi teew, da lay wóor ni tëbulu tëb dugg si sëriñ bi, waaye seen jëmm yi la jaare. Loolu nag yàlla na sax, yàlla na yàlla di santaat bu baax a baax suñu teew fii nga xamante ni bir nañu ni Maam Cheikh Ibrahima Fall moom fi indi. Ndax nag muy sëriñ Mamour di suñu jëmm ji bi mooy njëlbeen bi yoon ñuy dugg ci territoire européen, njëkkee Paris, waaye te nga xamante ni Paris boobu li ñu fa indi xeeñtu liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall di suñu jëwriñ Serigne Cheikh Fall Khady Gueye mu Maam Cheikh mu sëñ Modou Ablaye Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar moom Maam Cheikh Ibrahima Fall di fa liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima ci ay ndogu. Waaye te bisu 20 fan koor gi ñu koy taxawal foofu fépp daanaka si biir France, xam ngeen ne Marseille dañ koy taxawal, Paris et cetera, si daanaka ville yu mag yëpp. Kon loolu bokk na si liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñu fa yóbbu. Kon Serigne Mamour Ndaw ñu ngi koy dalal bu baax a baax, yéen it di leen dalal, di leen sant ni liñ fi fekk moom kawe na njort bu baax a baax. Seenu ko nuyoo ziar nag dañ koy teg si loxol jëwriñ ji nga xamante ni mooy suñu bunt si dugg si dëkk bi, di Serigne Malam Goudiaby, ñu gën ko xam si Vieux Goudiaby di Baye Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye suñu bàyyi mi nga xamante ni Baye Yaram Diop di jëwriñ si fii, di jëwriñ it fa nga xamante ni fa la jógee. Waaw, di ko ziar bu baax moom sëñ Mouhamed Fall mi nga xamante ni maanaam waa kër sëñ Cheikh Fall Baye góor la. Loolu nag xam naa ne sëñ Maam moom sëñ Mamour dina si ñëw bu baax a baax, sëñ Cheikh Touba Sam di ko ziar bu baax a baax. Loolu daal mooy yitte yi. Sëñ Mamour nag Yàlla dina dogal ni incha Allah mu dikk ak ñun si waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni mooy mennum taalibe, ndax benn taalibe rek a fi am ak benn sëriñ. Sëriñ Touba rek kay sëriñ, nit mënu fay jaay lu ëpp Sëriñ Touba. Lu waaye di jaay boo accès Sëriñ Touba maanaam fa ngay yem, ni ko Sëriñ Abdou Lahad Mbacké waxoon, am na suñu borom yokk leeram. Waaye benn taalibe rek am muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Lu waaye jaay si ak taalibe boo accès si maam Cheikh Ibrahima Fall mënoo kaa weesu. Kon ñoom ñaar ñooñu nga xamante ni ñoom képp la, dinañ ñëw, sëñ Mamour dina si dikk incha Allah. Rawatina sëñ Tuubaa moom kenn du ko xam. Man li ma naan sëñ Tuubaa moom nañ ko ber tegee ko ne ndax kenn xam mënul xam ci moom dara. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni moo ñu wan yoon bi ngir jariñu si moom, xëy na bu ñu waxtaanee ci moom mu mën ñoo yokk fit, yokk ñu jom, gën a ñoŋal suñu taalibe, ñu fas yéene see jariñu. Di leen jégluwaat si kàddu yi bu baax a baax. Da di kàddu ndigal moo tax ñu yëkkati ko rek, comme ñu jox ko sëriñ Maam wax kàddu gi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa anzara xalxa wa razaya wa jinna wa seytaane wa balaaya maha balaaya wa maha amraadi wa biridaatan xaadu li amraadi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi fi teew yépp, mbokki taalibe yi, mboolem fooy bàyyi ko ñëw fii ci bërëb bi nga xam ne dañ fi daje saa su ne ngir liggéeyal Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ziar mbokki Suisse yépp ak mboolem dëkkandoo yi nga xamante ne bi fekk nañ leen fi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Di jiital nag ci nuyoo bi ak ziar bi yëpp di ñaan yi Serigne Touba Serigne Cheikh Sidil Mokhtar, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Di ko ñaan bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Suñ tuddee Serigne Sidil Mokhtar, tudd nañ mboolem ku sëtoo ci Serigne Touba. Buñ tuddee Serigne Cheikh Jëmb Fall itam, tudd nañ mboolem Cheikh boo xam ne dangaa toppoon maam Serigne Touba Cheikhul Khadim. Di ziar bu baax a baax ni ko sëñ Aline Badara Ndim waxee, mbooleem jëwriñ ñi fekk du jar limaat, ndax Baye Fall Goudiaby bi nga xam ne démb ba tey bi fi ñëwee dalluwut guddeeg bëccëg suba ngoon, mi ngi ci noonu su suñ jëm muy xeebu yi, waaye di xeeñtu Cheikh Ibrahima Fall. Di ko ñaanal bu baax sama borom defal ko kàttan ak wér, li muy wër ci Cheikh Ibrahima Fall lépp mu dajeeg moom. Waaye di beral nuyoo ak ziar baax sunu baay suñu Yaram Diop nga xam ne bi ñu doon tuut tànk ba tey miin turam lool jëmmam, waaye lépp rek Sëñ Tuubaa mu bokk ak Cheikh Ibrahima Fall, sunu ñu bokk lépp di sunu waajur. Ndax maa ngi koy wax léegi, ku mu bokkal lépp mu soxna Kiné Diop sama waajur moo ko yor, loolu kon mooy ak bokk. Mu bokk ci ñi nga xam ne itam maam Baye maam Cheikh Ndaw foofu ci fi ñu dëkkee jaxasoo woon ak ñoom loolu la daan ñëw ci ñoom, xam ci moom lu bari nag lu mu fekkee. Ñoo ngi ñaan sama borom yàggal leen te wéral leen bu baax a baax. Waaye di ziar baax jëwriñ sëñ Mohamed moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, laataa ñuy ñëw fii am na ñetti fan yoo xam ne ci sa jëmm ji la yendoo waxtaane ci sa pas-pas ak sa bëgg Cheikh Ibra Fall. Ñun amuñu programme, xamuñu, ñun daal xamuñu fenn fu ñu jëm fu ci Cheikh Ibra Fall. Maanaam suñu jëmm yi daal Cheikh Ibra ko yor di ko tourné, loolu moom Yàlla def na ko ci noonu. Tey li may wax ci média laay wax, te dinañ ko teg télévision, dañ ko dugal ci internet bi, àddina bépp di ko dégg, te kenn du ko dindi ci kaw suuf. Maanaam Yàlla lim ñu defal a tawfeex dañ sante ko ko, mooy xam-xam néewu fi, waaye bëgg Cheikh Ibra moom nanguwuñ ko ci dab. Xam-xam ne néewu fi, ndax Cheikh Ibra kenn du ko xam, mënee su koo xam, waaye bëgg gi Cheikh Ibra moom Kuy taxaw ci kaw suuf ku ne nangu nañ cee seq ak yow taabul boobu jaay aajee dem tribunal sax ñu dem ci. Kenn gënuñu bëgg Cheikh Ibra Fall, loolu sama borom def na ko. Amuñu xam-xam, suñuy at bëriwul, yoruñu xaalis, waaye bëgg nañ Cheikh Ibra. Loolu daal laa mën a seede. Bëgg gi Cheikh Ibra yi jural nañu loo xam ne sant nañ ci sama borom. Mel na ni am nañ xam-xam, mel na ni am nañ xaalis, mel na ni ay mag lañ. Jazboul Mouride moo fi mas a taxaw waxtaane Cheikh yi Cheikh Ibra Fall yëpp. Jazboul Mouride moo fi mas a taxaw waxtaane doomi Cheikh Ibra Fall yëpp. Jazboul Mouride moo fi mas a taxaw am pas-pasu dem ci dëkk Cheikh Ibra yëpp, wër daal lépp lu wër maam Cheikh Ibrahima Fall daal ak fu mu ko mën di wëree, muy lu xonq muy lu ñuul, Jazboul Mouride a taxaw feeñal ko. Beneen média bu mën a taxaw ci kaw suuf rek am nga foo tànn ak foo tànnut, am nga foo xam ak foo xamut, am nga foo war a dem ak foo dem, am nga foo am relation ak foo ko amul. Beneen média bu mën a doon ci kaw suuf. Beneen bi ci des tam moom mooy ñaari xalifa yi fi nekk, muy Cheikh Sidil Mokhtar ak sëñ Cheikh Jëmb, kii Cheikh Ibra, kii Sëñ Tuubaa. Kenn ku ci ne it mën nañoo seere waat ne seere na suñu liggéey na mi ngi bàyyi xel. Waaw, Cheikh Sidil Mokhtar moom ci làmmiñu boppam ñoo ko nuyu ñun ñaar, mu déglu naa leen bi wax ko, déglu naa leen bi am na solo lool, am na solo lool. Sëñ Cheikh Jëmb moom fii ci kaw suuf ci communication, lépp loo dégg ñu ne mi ngi koy wax lu noonu ñaar ñi ñoo ko koy waxal. Loolu sama borom dogal na ci kaw suuf. Li may wax nii àddina ngi may seetaan, xam nañ ne Cheikh Ibra Fall moom fii mu ne tey lépp luy jàll ci communication ci ndigal wala ci santaane wala dara, ñun ñaar ñoo koy jàllale. Moo tax ma wax ne xamuñ ci suñu bopp dara, Cheikh Ibra ñuy orienté fu mu ñu joxoñ foofa la. Loolu nag sant Yàlla la. Kon bi ñëwee fii Cheikh Ibra ñu fi indi gi it mooy xam pas-pas ak seen liggéey, donte ne xëy na musuñu fi ñëw comme ni ko sëñ Aliou Badara di waxee, waaye nopp moom amul kubéer te saa su ne ñu ngi jot li message ñu di ko dégg. Ndax sëñ Cheikh Fall Khady Gueye moom leeral nañu lu bari ci liggéey bi fii, ci njàmbaar bi nga xam ne sama borom def na ko ci yéen ak pas-pas bi ngeen am ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax moom këram lay wàcc, moo ñu gàttandoo aéroport suba teel, fajar teel ñu egsi 8 heures ci suba lañ dugg si France, moo ñu ci aéroport bi ñu ko fekk mu taxaw Baye Fall di ñu teertu ba pare ànd ak ñun France. Li ñuy taalibe rek soxnaam yëpp nee na li ñuy lekk loxol boppam nee na moo ko ci def, moo koy togg ci loxol boppam moom. Te sëñ Ablaye Fall Ndar moo jur baayam, baayam di ñetteelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu ab cër la. Waaw, kon loolu ak cant sama borom la bu baax a baax a baax. Sant nañ ci Yàlla bu baax, sant ci mbooleem ñi ñu bokkal Cheikh Ibra, mbooleem fukki buntu kër yi ñëpp dañu bàyyi xel fépp fu ñu taxaw ci àddina bi, ku fa sab taalibe nekk ci doom ci sëtu Cheikh Ibra, fukki buntu kër yi Cheikh Fall yi may wax, nga xam ku ne Cheikh Fall jur sa bàyyi, fépp fu fi ab taalibe nekk la yaakaar ci kenn ci ñooñu, ñun sañ nañoo ñëw dal ak yow, wax ak wax la na la wool sa sëriñ ne ko ñoo ngi fi, te boo ko woowee danaan ñooñu ma leen fi yebal wala ñooñu loolu leen defal ma ngeen ko defal. Loolu sant nañ ci Yàlla. La ko sabab nag du ay at, du alal, du dara. Cheikh Ibra Fall lañ jàpp te boolewuñ ko dara. Ñun lu nit baax baax baax, wallahi lazim, bu ñuy gëstu diggante ma Cheikh Ibra Fall dañuy gëstu. Am na ay image yu ñu am yu bëri ci ay mag ñoo xam ne lu ne def nañ ko ci yoon yi, waaye ñàkk am relation ak maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax du ngeen mës a gis ci àddina ñu wane ko. Boobu beddiwuñ kenn nag, xasuñu kenn, waaye ñun waa ji la ñuy wër. Fu ngeen dégg ñu waxtaane ko ci àddina rek daa séq moom relation. Ku amut ak moom benn relation, loo baax baax du ñu tudd. Foofu lañ ne moom Cheikh Ibra rek, amuñu keneen. Loolu nag sant sama borom baax a baax a baax a baax. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag xam naa ne waxtaane ko moom dana jafe ci noonu, ndax lu ne dégg ngeen ko te mënuñu fee wax leen lu dul liñ leen fi waxoon rek. Waaye liñ ci xam moom tamit lu wér ci noonu te mag ñi wax na ko moom mooy gëm Sëñ Touba, wóolu ko, yaakaar ko la doon doxe. Moo tax ku du Sëñ Touba xoolu la, ku du Sëñ Touba lijjantiwu la, ku du Sëñ Touba sequt ak yow dara. Lu ko Sëñ Touba mos a joxañ daal te loolu lay dox.
Sëriñ Tuubaa waxal boppam ne Ibra Fall daa bàyyi ay bokkam, bàyyi boppam, bàyyi boromam, jàpp ma ba am ma, ba am ma nag laa wax, ba am ma, ma defaral ko boppam, marale ko boromam, boole ko ki bokkam. Ma defaral ko boppam. Cheikh Ibra Fall ku xool jëmmam xam ne defaru na, ndax defaroo taxoon ñëpp xemmeem ko. Mboolem magi Sëñ Tuubaa ak doomi Sëñ Tuubaa yi ak ba ci yeneen tariixa yi sax daaw ñu jóg fa moom. Marale ko boroomam mooy lu masaana wax ci làmmiñam mu am. Déggoo woon nag boroomam tey ta ba su xiinoon sax tey su ko neexee du taw. Baye Abdou Niang moo ma wax ci làmmiñam, dama fekk naa ñu bayal Sëñ Tuubaa 14 sàq ci Gébbu Fall. Ñu dem ba war koo bojj, bis bañ ko waree bojj xiin wa sàqi. Góor gu ñu wax Baye ma Fall Kumba ñoom rek mu ne jëwriñ ni Gébbu Fall ñu fekk Seera Fall tëdd ci néegub càkkar. Mu ne ko asamaan si day xiin na bu tawee dugub ji dana yàqu. Cheikh Ibra Fall ne tekk wuyu ko. Baye ma Fall ma doon jëwriñ ni daara yi gépp dil si na ko Fall asamaan si xoolal bu tawee dugub ji yàqu. Cheikh Ibra jug dem ca kër ga ab diir. Baye Abdou Niang nee na ma xiin wa naaw. Nee na ma sama am Cheikh ñëw ba taxaw ci mbojj mi fi ñu taxaw ak mbooloo mi gën ñi toog ñu ci àll bi ñu sóob maanaam ñu jàll dugub ji. Cheikh Ibra taxaw naa doom Mikaayil dikk. Baye Abdou Niang ma nett de dama ne ko bul tooyal dugub bi sëñ Bamba ji. Cheikh Ibra ne mu ne ma damaa jot ndigal fépp laay tooyal. Maam Cheikh nee doom ma dem te ko fa tawloo doom ñu faw mu taw fii ci Gébbu Fall. Daal ni wër leen dugub ja, nee na ñu wër ko. Góor gi Abdou Niang moo ma ne maa ngi ci biir rëdd wa taxaw, Cheikh Fall tawaaf ko loxoom bu tedd wër rëdd rëdd. Nee na la wër Gébbu Fall taw ba tooy waaye Gébbu Fall ndox dalu fa keroog. Kooku moo jubóog boromam. Baye Abdou Niang 1913 la feeñ jamono, moo ma ko nettali ci làmmiñu boppam. Waaw, loola jubóog boromam la. Foofu daara yi gépp la xewee. Gépp dëkk bu doy waar la. 10 heures ci guddi suma juumul wala 9 heures ci guddi lañ fa dem ak Sëñ Alioune Badara, fekk fa góor gu ñu wax Baye am ni ñang, doomi Baye Cheikh Ñang la. Limal naa leen léegi bëkk néegi Cheikh Ibra yi fekk ak dem bàyyam ca la bokk ci poojam nii ci la Cheikh Fall wàcc liggéey. Baye Cheikh Ñang ci poojam nii ci la Cheikh Ibra njëganaay wàcc liggéey. Baye am ni ñang keroog kaas bu toll nii wala mu ëpp ko, nga xam bokk na ci kaas yi Cheikh Ibra mujj naan lañu xel ñu naan maag moom. Mu jox ñu gën boo xam ne Cheikh Ibra ko xam yor bu xonq génne ko ci bagage am, ndax nañu woon sax jot bu leen ko filmé, moo tax gisa vidéo yi bokku ci loola wanewuñu ko parce que bu leen ko filmé la wax. Ñu jël barkeeloo yëpp ba noppi mu denc nañu sama baay Cheikh Ibra ba mu noppee wax ci àddina, sama baay ak Cheikh Ibra ba mu noppee wax ci àddina, loolu moo ñu ko wax keroog. Waaye yu bëri ci gépp yoo xam ne fekk na ko ndax Baye Cheikh Niang ci muy fa. Moo tax boo gisee jëf am solo, Cheikh Ibra dafa wax ne bisub altine bi bi mu xëyee lu newoon ci kër gi ñëpp nañ ko buub yëpp sëñ Mourou Moussa Mbacké, dara des ci kër gi, lal bu mu fi des, alal bu mu fi des, bagage bu mu fi des, jël leen lépp yu sëñ Mourou Moussa Mbacké. Mais ba dañ doon dajji lal yi, bàyyi dañu ko wax, dañ doon dajji lal yi di yóbbu sëñ Mourou Moussa kër gu mag. Cheikh Ibra toog ba timis mu ne mbaa kër gi dara ñëw, ñu ne ko set na wicc Fall, lépp yóbbu nañ ko. Baye Cheikh Niang nee ma ne ko waaye Fall 90 dërëm de ñëw na fi léegi ci ngoon 450. Cheikh Ibra ne ma nu mu demee, ma ne ko diw ñëw na fi indi 20, diw ñëw fi indi 20, diw ñëw fi indi 40, diw ñëw indi 10, ba mu 90. Cheikh Ibra ne ah gaa ñi de góor lañ, ndax am ëllëg danañ fay wax bàyyi jëf. Billaahi moo ñu ko wax. Mais lii day bokk na ci li Cheikh Ibra mujj wax ak ñoom, ndax am ëllëg danañ fay wax bàyyi jëf. Daan na ma Seex, ma ne ko Fall, mu ne ma bësal ma bopp bi. Bàyyi Seex ñoom nee na moo koy bësal bopp bi, di ko bës ba mu yàgg. Mu ne ma Seex, mu ne ko Fall, mu ne bu ma fi jógee na ñëpp topp Moussa Fall. Waaw, billaahi Baye Seex ñang ne keroog damaa jooy. Nee na ronga ñi dal Cheikh Ibra. Maam Cheikh na ma ah Cheikh mbaa da ngay jooy? Mu ne ko am naa boo jooyee kat doom duñ waxtaan, danaa bëgg waxtaan yow. Bu ma fi jógee na ñëpp topp Moussa Fall. Daana sama lal bi ku fi toog man Ibra Fall bu matul maa koy mottali. Baye Abdou Niang ma ko waxoon na ma sama Cheikh Ibra Fall a toog nii, maa ngi toog, mu ne ma mag ñaa ngi toog doom gone la, waaye lu mu wax ma dégg na jàpp. Mu yëkkati na lii lu mu doon, ñu ne cell, mu ne téye ngeen a wax, ñu ne kurus. Ne Cheikh Ibra na waaw kay, ab laax buñ ko ràccee la ku xiif.
Te borom laax ba terewu la da nga xiif loo yàggal ci doom taraxasu tayam. Su ñuy laaj li ñuy laaj araamul da nga xam loo yeex a tontu lii fi mu génn cell ne mag ñi la kurus. Cheikh Ibrahima lu mu baaxoo doon ci lim ne am ku ne 100, keneen na 100, keneen na 100. Maam Cheikh ne mbaalan nee na am ku toog fee ne 99. Cheikh Ibrahima doom lu ci gën a wér mais ñëpp na 100. Mu ne boo koy wér ba jot per bu xar te taqoo ak per yi ñu ngi ci nas bi. Cheikh Ibrahima ne bul ko jël, mais boo ko jëlee ba yeggalee sa lim manqué comme ñu wax gannaaw. Daanaka su ma fi jógee bu leen ma jukkat, bu leen ma jéggat, bu leen ma jeexaat, bu leen ma jàmbar. Cheikh Ibrahima ne ku toog ci sama siis bi doom bu leen ma ko xeebal de, lu manqué dana dugg ci bërëb mottali ko.
Dëgg la Fall.
Mais am ko ne ah ci ginnaaw mu ne gees na doom ku xaaj diw xam naa tur wa de na ko diw de Fall mu ne ah. Maam Cheikh na ko doom lu tax nga ne ah, mu ne ko bu dee dofoon na ki la fu wutu ëllëg bu dee dofa. Cheikh Ibrahima na ko dofoo te réeroo ab dof suñ koy door nga koy àtte looy wax. Waa ji ne ko xanaa bul ko gaañ dofub diwa. Mu ne ko buy saab dof man Ibra Fall. Ma jóge fi mu toogal ma ci saab sees say bana sàcc ci suuf daanu. Maam Cheikh nee na faru leen sang ba mu set tegaat ci kaw sees bi ndeem toogal na ma ci saab sees. Daana su laaj jotee su ne jox leen ma Cheikh Fall nee na ne leen ko li ñuy laaj noo koy def. Maam Cheikh nee na bu nee jox ki toogal sëñ Bamba doom jox leen bu fay jotoo seq leen ko moom. Moo tax nga dégg gaa yi di waxtaan naan Cheikh Ibra nee na fii ma toog ko fi toog ba bis penc su diglee def leen, su teree ba leen, su laajee jox leen, su woote wuñu leen. Cheikh Ibra nee su xamul ma xamal ko, su amul ma amal ko, su mënul ma mënal ko, maay fay du ma jaar.
Dëgg la Fall.
Te gis nga bu xamul ma xamal ko, su amul ma amal ko, noonu xam nañ ne si feeñ na ci sëñ Cheikh Jëmm. Waaw ku ko bàyyi yàlla mu ngi toog ku ko xamoon jamono sëñ Modou bi te xamaat ko tey nga xam ne Cheikh Ibra dugg ci moom.
Kenn du moom.
Loolu kenn naa ah. Waaw li may wax nii ñi xamoon démb xam nañ li xew.
Dëgg la, dëgg la.
Ku ko xamoon jamono sëñ Cheikh Jëmm.
Dëgg la.
Ah ca jamono sëñ Modou bi. Ku xamoon sëñ Cheikh Jëmm.
Waaw.
Xam ko jamono jii mu nekk Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne la Cheikh Fall waxoon lu manqué wu ma dugg ci biiram mottali ko.
Dëgg la.
Te bàyyi bi nag moo ma ne maa fekke ba ko Cheikh Fall di wax fekk waat bi sëñ Modou te demee sëñ Cheikh Jëmm toog ma ne kon Cheikh Fall moo tax yéen a ngi liggéey lu am solo ndax sëñ baa ngi ñuy leeral liggéey bi nga xam ne saa su ne ngeen dajale ko yóbbu ko Cheikh Fall. Gis nga buntu la de wax naa fii léegi dama ko daanaka dee la woon waaye dama koy biral. Barke maam Cheikh Fall bu leen kenn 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 kuy taxaw ci ko ab suuf maanaam wax leneen lu dul ku bëgg sa àddiya ñu nangu ko jaarale ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Waxantuma de lu wóor laa xam ci li may wax. Waxuma la ñun ñi di donga waaye ñi sant Mbàkke laa teg sama bët ñuy sëti Cheikh Fall di jël seen addiya daal ko jox sëñ Modou Binta Fall mu ko daan boole li muy sëñ Saliou. Xam nañ li tax ñi sant Mbàkke laa la wax de sëti sëñ Tuubaa seere naa man ñuy taxaw bu ñu ko sëñ Saliou ba tey kar ñu ak seen enveloppe bu sëñ Modou Binta dugg ñu ne ko boole waale ko ci lii Cheikh Fall di jox sëñ Tuubaa ndax ñun xam nañ ni jëfi Cheikh Fall sëñ Tuubaa da ko delloo. Ah loolu mbir la. Mbir la de te ñun ñi xam ñun ñëpp te defal ñoom waxtaan te nga xam ne lu ne dañ ñu koy defal ñun ci sëti sëñ Tuubaa yi ñooñu ñoo fa toog ñun wax nu wax nu wax nu wax nu Cheikh Ibra Fall ak bunt bi. Maa ngi lay wax sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallu lii ma sol moo ma ko jox sëñ Aliou Badara ngi bosam moo ñu woo jox ñu lii wax ñu ci Cheikh Ibra loo xam ne kenn du ko wax ci média ci kaw. Moom dem na ba àgg ñun nañu deret Cheikh Fall la sama yaram waaw. Barke maam Cheikh Fall nañu képp ku leen na murid saadix laa la wax de ak moom mën a sant boobu ma kenn sëñ Abdou Karim may wax ak moom de ku leen na murid saadix laa murid saadix su fekkee dëgg la ci moom da ko fekk muy dund maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye soo ko fekkee ñu ne murid saadix la te fekk ko muy dund Cheikh Ibrahima sëñ Abdou Karim nee nañu dañ ko koy jiiñ waaye du dëgg. Foo fekk murid saadix day gëm day dund maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu lañu sëñ Bassirou Bara wax. Sëñ Aline Badara mii xam na ko moom moo bokk koñ. Lu ne wax nañu ko ci Cheikh Ibrahima ba wax ñu loolu kenn du ko wax ci média barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Dem na ba àgg te nañu bu ma santoon Mbàkke kenn mënut a téem a jëbatu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu firnde la. Sëriñ Fallum sëñ Soyewu mas na ma wax kër maa ummi Fall caatu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kër maa ummi Mooy lañu ko waxee sëñ Fallou, sëñ Mourtala ngi toog, sëñ Fallou Soy boo ngi toog, kon maa toog ci diggante bi di ko jottali. Mu ne man Cheikh Fall dañ ma cee jox ndigal. Daan ne bi sëñ Modou mi di liggéey ko sëñ Saliou, dafa fekk jamono booba mu am lu may dox Ndakaaru mu jafe lool, mu di ko lijjanti mu jafe. Nee na ma fekk Baye Fall di liggéey que sëñ Modou mi, que sëñ Saliou gi, ma fekk sëñ Modou mi di jiite liggéey boobu, mooy xalifa. Ne bi ma egsee mu ne ma, nee na ma egsi ba ci bunt bi, daal di wax ne maa ngi def li saxaar, bu fekkee ne diggante sëñ Tuubaa Cheikh Ibra day lenn, addiya ji may joxe fii, addiya ji may joxe ci liggéey bi na jàpp ni li may lijjanti ji. Nee na keroog ki mu ko jox, nee na ko sëñ Cheikh Fall Khady Gueye laa ko jox. Nee na bi ma fa joxee addiya ji dem Dakar, nee na dewuma ci ministre, dewuma ci président, te ñoo doon toog, ñoo waroon lijjanti li may war lijjanti. Nee na fi ma toog ci sama kër lañ ma indil lettre nag li nga doon sàkku am nga ko, te nee na mooy daaray Alxuraan ji ma samp Ndakaaru. Nee na bis ma toog ak sëñ Saliou di ci waxtaan ak moom, nee na ba yegg si ci nettali ko, nee na sëñ Saliou dar ci mu dem na ma si diggante sëñ Tuubaa Cheikh Fall day lenn, daan na ma di ndaw yi tëju far, ndaw yi tëju far. Billaahi, dem sëñ Saliou ma ko wax na ma diggante sëñ Tuubaa Cheikh Ibra day lenn, daan na ma ndaw yi tëju far. Te maa ngi leen di digal loolu, addiya Cheikh Ibra laa koy def, seen aaju di leen koy diis Cheikh Ibra Fall. Gis nga ku ci am yitte bal bu guddi jot nga jël sa kurus jàpp ba set, wool Cheikh Ibra Fall 100 yoon, comme neex isin ko tey, woo ko 100 yoon rek, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, ba muy 100 yoon, nga ne ko Fall lii yow rek laa ci yaakaar, seetaan ko ba xam. Cheikh Ibra fekk kuy wér, xam naa kim doon, xam naa tur du ma ko wax ci mbooloo. Toog ci watu maam Cheikh Ibrahima Fall di wér aw tur, Cheikh Ibra Fall këf kurus gi na ko tipp dagg sànni ko ci kanam, na ko mujj ngëj, na ko yaay jox man def loolu sama turu xuddaam lu ci waaye watu muyu la. Daana wax ne doom jëleen ma woo ci lu ko jar, maa gën a gaaw melax dama wuute. Waaw, wax na ko ci njaareem, doom jëleen may woo ci lu ko jar, Cheikh Ibrahima ne maa gën a gaaw melax doom te du ma wuute. Moo gën a gaaw, moo gën a gaaw kay mooy goro soldaar si firnde la. Xoolal, mën naa ne France gii avant ñuy egsi lañ bënn seen gaal gi, bàyyi mu bay di sax ko nettali, Allemagne yi bënn gaal gi, Cheikh Ibra Fall toog fa njaareem, bàyyi Cheikh Tall Gallo nee na Cheikh Ibra toog naa doom gaal nga bënn waaye du diig. Ñu ne loo tax mu ne sëñ Bamba mu jug taxaw tàng ne sëñ Bamba ne ca bopp ma ne ci genn ba. Baye Abdou Ñanga ma ko wax, Baye Moudou Mbaye Issa, sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate, sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Yaaram Mbaye, Baye Cheikh Tall Gallo, maam Cheikh Modou Fall ma Fall, Baye mu Sekk Sarsang, Baye Ibra Cuun Samba Naar, ñii bokkoon nañ ci 1918 dernière guerre bi ñu Cheikh Fall waajaloon ñu dem. Li gën a doy kéemtaan mooy Baye Seck Gandiaye, nga xam ne sëñ bi kooku wàllu yu li nekkoon ci moom amul kenn mun mënut a xam loolu. Loolu boo koy waxtaan koo xam ne xelum kesem la yor sax danaan kii day lépp. Te Cheikh Ibra yebaloon na ko soldat Baye Seck Gandiaye ànd ak ñoom ñëw France, guddi gu jot mu reer si Gandiaye këram. Cheikh Ibra bokku ci de. Keroog bi ñu leen di peese am na ñooñ matuñu, bi leen Cheikh Fall tegee loxo dañoo mat. Am na ci ko keroog dañ ko peesee matu 50 kilos, te boobu 50 kilos lañ soxla. Bi mu yuuxoo na peese ñu peese ko muy 110 kilos ci mag ñi la. Te sëñ Baye Modou Mbaye Issa nee Baye bi ña nga may nettali de, nee na keroog bi Almaa yi bënnee gaal gi, te nee na ma lu doy waar xew na keroog. Nee na bi Almaa yi bënnee gaal gi dafa fekk ñuy dajaloo sikkar ci biir gaal gi. Mais capitaine bi wax ak sëñ Bassirou Fall mu Cheikh Ibra Fall ne ko yéen a ngi def santé, mu ne ko waaw, mu ne ko xanaa xamul ne dee fi sës 4 waxtu bala ñu koy def ñëpp dee lépp ndox. Baye Modou Mbaye Issa ne sëñ Bassirou Fall yónni ma posetam saagam ma jox ko mu génn ci gënn. Nee na rocc xobu poon def ko ci gënn gi, wax ku ñuy wax yaat ma benn, nee na kenn la woon ci soldaar si. Nee na mu jox ko biron café bu desoon ndékki, café gi des tuuti. Nee na mu jël xobu poon bi def ko ci gënn gi, jël café gi yëngal ko sotti ci ba mu tuuru. Nee sëñ Bassirou Fall joxoñ ko jant mu saxaar jàpp. Nee mu bis gàllam loxoom moom sëñ Bassirou Fall. Baye Modou Mbaye Issa nee daal di xëcc ñetti yoon, nee na sànni, nee tubaab yi tàccu. Nee na mu ne ma Modou Mbaye Issa, mu ne ko Fall, mu ne ma waxal ma capitaine bi ne ko baax la yii ci biir gaal gi nga xam ne ñoo war a lonk kën yi ñu war a xeex, ñoom lañ njëkk a garanti ci tubaab yi. Daan na ma nee ko daañu dem France ba wàcc, taal bi yëpp wàcc, soldat sépp wàcc, luy xew door a xew, noo ko dinaa garanti woon sama barke bay ak sëriñam.
Dëgg la.
Moo tax Baye Cheikh Ibra Fall toog ci njariñ bi gaal ga bënn na doomu ayub di. Ñu naa am na sëñ Bamba ne ca bopp ma ne ci genn ba.
Te muy dëgg.
Sëñ bi kooku, sëñ bi comme que ñooñu leen seen sécurité. Xoolal Cheikh Ibrahima moo yor fii. Lu leer la wax, waxantuma de barke maam Cheikh Fall fii ak fañ jëm bokku ci. Moo gën a gaaw ci woo ne dee leen ma woo ci lu ko jar la wax doom maa gën a gaaw melax te du ma wuute. Te loolu xew na soldat sa keroog Baye Abdou Niang moo ma wax ne ma li gën a doy kéemtaan keroog bi ñu ñibbisee nee na ma Cheikh Modou Fatma Fall nee na ko maag sëñ Ablaye Fall Ndar ñoo mujj ñëw keroog. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko ñi seeni tànk am jafe-jafe ak seeni loxo tubaab yi di leen recensé dañ toppoon di xam ñu tudd ak fu ñu dëkk tax ñëpp ñibbi si ñu mujj ñëw. Mais bi ñu wàccee njaareem ñëw du nuyu si Cheikh Ibra Fall mu banki loxoom da dem leen nuyu sëñ Baye sëñ Bamba bu ngeen dikkee ma barkeelu ci yéen. Keroog sëñ Ablaye Fall Ndar nee na man mii la sëñ Tuubaa waxal, nee na attaaya ci loxol boppam la ñu sëñ Tuubaa doon defal. Daan na ma sëñ Ablaye nee na ko bu ne sëñ Ablaye Fall Ndar dama rus, ma ne ko lu tax? Mu ne ma sëñ Tuubaa dama wax sëñ Ablaye damay doomi taalibe. Moom ma ñooñu ngeen àndaloon ko liggéeyloo ba noppi ci yow ba dala mosal tuut ci seen wërsëg ñu ko tuddee. Sëñ Ablaye ne ma ne ko xanaa à la traite nee sëñ Tuubaa dama yegg naa fa ak yéen. Daan na ma sëñ Ablaye ma ne ko Fall mu ne li des ci seen dund yëpp maa leen ko yoral ci sutura ngeen di mot ko ci Fall mu dugal àjjana. Keroog bi ñu fa jógee Cheikh Modou Fatma Fall nee na bi ñuy jub si ci maam Cheikh Ibrahima Fall man mii la sama baay Cheikh Ibrahima waxal. Nee dañ ko jub si mu ne ma Seex, mu ne ko Fall, mu ne ma ndax xam nga déexañ de. Mu ne ko Fall luy déexañ de? Mu ne ma ñaar ñu yëg mbir, ñaar ñu yëgandoo mbir, kee fëx fële kee fëx kee jiitu kee topp ca mooy déexañ de. Daan na ma seen gaal ga ba mu bënnee koroog doom nu ngeen mujjee? Cheikh Modou Fatma nee ma muñ na ko ah Fall xanaa dañoo di sikkar rek ba jàmm dikk ñu. Nee na Cheikh Fall muñ naa ko naka la mën na ma yëg ko sëñ Bamba yëg ko ñu déexañ de. Mu jiitu ma ronu suuf si ronu gaal gi yenu bopp gaal mu yenu genn ba. Xam xanaa gaal gi diggu mu ne ko defe naa du dig de. Ah sëñ bi Cheikh Ibrahima moo bokk ci de. Dañ koy ber. Sëñ Mbay Ngiraan moo ñu wax ci télévision bi ñëpp di dégg ci kanamu sëñ Aline Badara. Nañu sëñ Modou Dem ak sëñ Modou Dem Diop Dagana ñëw ci kanamu sëñ Mor Mbaye Cissé fekk ma dégg muy waxtaan ak ñoom naan sëñ Modou Lamine Diop Dagana di wax sëñ Mor Mbaye Cissé naan ko sëñ Touba saa bu ma saan di waxtaan ak ñoom fii ci njaareem jotaay ba bala moo jeex dañoo ñoon ne Ibra Fall du seen morom. Déggal nee na sëñ Touba saa bu ma saan di waxtaan ak ñoom balaa jotaay baa jeex sëñ Modou Lamine Diop Dagana nee na sëñ Touba danañu wan ne Ibra Fall du seen morom. Sëñ Mbaye Ngiraan moo ñu ko wax. Kon kooku dañ koy ber. Li tax mu beru nag lay wax mooy la ko sëñ Moussa Ka ne ko yaa xam sëriñ bi yaa xere dégg nga daawoo werante benn sëriñ bàjjo ba yaa bëri ngërëm waane wa yàgg nga naxe. Dafa xamoon fi muy jaar sëriñ bi. Te sëñ Touba li ko Cheikh Ibra Fall defal, sëñ Touba waxal boppam ne mësuma tëj sama bët ci kuñ koy defal. Cheikh Ibra Fall mi ma koy defal itam gisoo ko ci kenn. Loolu moo tax saa su ne ma wax ci télévision ne dama ko signalé Badara, Cheikh Ibrahima ko royul kenn kenn te ñëpp a ko roy. Cheikh Ibrahima ki bëggut a mel ni kenn te ñëpp a bëgg mel ni moom. Kenn la bëgg mu bëggut a mel ni kenn, kenn kuy taxaw ci kaw suuf Cheikh Ibrahima bëggut a mel ni yow kenn te ñëpp a bëgg a mel ni moom. Ndax jigéen ji sëy ci biir kër sax fekk dëkk gu ñu mooy Baye Fall ko ñu jëriñoowul. Kasaalika itam koo gis ci yoonu murit lañ koy naye mooy lan nuru maam Cheikh Ibrahima Fall. Te it ñi am tawfeex ñëpp nda la wax de am nañ ay sëriñ am kuñ yaakaar ñu sant Mbàkke waaye foo leen gisee Cheikh Fall ngeen gis ci seen jëmm. Maa la wax loolu koo ci bett mu naan man Cheikh Fall lay wër. Te xam naa ñoo xam am nañ sëriñ am nañ yaakaar ñu sant Mbàkke waaye Cheikh Ibrahima la ñuy dund, Cheikh Ibrahima la ñuy roy. Loolu xam nga lan la mooy am tawfeex. Am tawfeex, am tawfeex mooy yëg Cheikh Ibra Fall te yëg Cheikh Ibra Fall mooy ñàkk am sago ci Sëñ Touba. Da ngay dund Sëñ Touba ba nag day dootu amati sago nag nga daal di mu fàcc nag ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moo tax Cheikh Ibrahima di leen lu neex loo xam ne ku ko mos da nga xam ni mos nga loo xamante ne bii moo dàq ci àddina muy dund Cheikh Ibra Fall. Te mboolem sëñ Sëñ Touba yi ma lay wax ak mag ñi sëñ Thierno Diaw Paxa moo ñu wax nañu sama baay sëñ Mat Diaw Paxa sëñ Touba ko dimbali ci Cheikh Ibra Fall. Moom moo ñu ko wax sëñ Aliou Badara bi ñuy toog te sëñ Thierno Diaw Mbàkke Kajoor ji jàll ci màggal bi dañoo nuyu Cheikh Sidi Maxtaar ñu nekk sëñ Aliou Thioune moom Lamp Fall. Fi ñu taxaw noonu sëñ Muntaxa di dugg si noonu rek ne suñu sëñ Thierno Diaw di dugg si ànd ak mbooloo. Keroog xaw nañu yóbbu ci àll fi ñu taxaw ma ne sëñ Aliou Badara nii dafa ñëw ba jub ñu ànd ak mbooloo war a nuyu sëñ bi de boobu Cheikh Sidi Maxtaar ngi toog nii ñu ko nuyu. Ndax dafa maa joxe ñoom Mamour Ndaw ak Aliou Badara ak man Thierno Diaw ay Baye Fall lañu ci kanamu mbooloo mi la ko wax.
Te boobu kat da day ñëw nii ne fi nit ñuy jaar nuyu sëñ bi dugg si Mbàkke Mbàkke Kajoor, mu romb ñu ni taxaw nii rek, mu ne ñu maamu Alioune Badara Ly ak man Thierno Diaw ay Baye Fall la. Ba ni muy nuyoo sëñ bi mi ngi naan nii barke sëñ Touba. Keroog sëñ Alioune Thioune sax fi mu toog, maanaam fi mu taxaw dafa yéemu te Cheikh Ibra lay dund. Nekk moom moo ñu wax nañu tàkkusaan bu jot sëñ Mat Jaw Paxa daan doxantu àjjana ñëwaat.
Dëgg la.
Tàkkusaan bu jot moo ñu ko wax de ci këram. Vidéo yaa ngi fi. Tàkkusaan bu jot sëñ Mat Jaw Paxa daana doxantu àjjana del si àddina. Am bis mu ñëw ne sëñ Touba da ngaa beral Cheikh Ibra Fall loxo. Cheikh Ibra li nga ko defal ëpp na. Sëñ Touba yi muñ na ko lu ma ko defal. Sëñ Mat Jaw Paxa ne ko àjjana laa ko suul kër gu Cheikh Ibra Fall moomu tut. Tàkkusaan bu jot danaa teg sama tànk bi buntu àjjana, waaye man Mat Jaw Paxa gisuma kër gu Cheikh Ibra Fall moomul ëllëg. Ne ko xanaa Mbàkke Cheikh Ibra ñu sédd. Sëñ Touba muñ na ko mun te Mat Jaw am ngeen jële. Sëñ Touba ne ko, sëñ Mat Jaw ne ko defal ma Mbàkke fu Ibra Fall teggee tànkam teg fa sama bos. Sëñ Touba ne ko loolu faat na, waaye defal naa la fu mu jàllee waa këram ne sëñ pëndam. Sëñ Thierno Diaw ñu ko wax de. Nee nañu sama bàyyi ñëw ci Cheikh Ibra Fall ne ko su junneeg malayka teewee ëllëg yawmal xiyaam, li ma julli baax na, li ma woor baax na, li ma natt asaka baax na, waaye la ma fa doy ëllëg mooy nga taxaw ne sa xarit laa woon. Keroog laa ko laaj ne ko sëñ Aliou Badara ngi toog de, ma ne ko xanaa moo tax ma dégg sa bàyyi na Cheikh Ibra bu nit ñi xamoon ne fi yow say bunt du féex. Mu ne ma am na lu gën a doy kéemtaan loolu lu mu ko wax. Ma ne ko lu mu ne ko, mu ne ma sama bàyyi nee na Cheikh Ibra Fall su du wane kiñaan gii ci réew mi, kiñaan ak nit ku ñuul ni mu mel ci mbon, nee na ko su du waa ñaar yooyu xéwal gu waaye teg ba nu ma jaay ab loxoom dana wax ci làmmiñam bii ne jërëjëf Cheikh Ibra Fall, loo lekk lu waay lekk dagal yow. Maa la wax loolu. Nee na ko ñu fi kër kër yi ñëpp sa alal la yor. Daan na ko soo fi jiitu woon noddu sax ñu boole ci noddu. Te lu doy kéemtaan la ñu nekk li keroog nag. Naa sëñ Aliou nee nañu Cheikh Ibra Fall ku jara moytu la. Nga ne ko lu tax? Mu ne sama bàyyi nee na loolu la ñuy wax de. Toog naa ni sëñ Touba toog ñaari Baye Fall jóge nee dox romb leen. Sëñ Touba nag gees sëñ Mat Jaw ne ko Mat Jaw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana loo dégg ñu di ko wax ci waa kër Ibra Fall yii? Nee na sëñ Mat Jaw baax na sëñ Touba dégguma kenn di leen wax dara. Nee na sëñ Touba ne ma képp ku leen di nga la yàlla matum sawara. Billaahi sëñ Thierno Diaw la ko wax.
Billaahi wallaahi.
Waaw, képp ku leen di nga la yàlla matum sawara.
Dëgg la.
Man sàkk fi Ibrahima Fall fi tariqatil kamal in lam yatub bi si jala yuraan azaban xam nu ko dal sëñ Thierno Diaw ñu ko wax. Moo tax ku fexe ba bu ñuy naw Cheikh Fall di ko jaare ci war ngaa sant Yàlla, waaye ku fexe ba bu ñuy xeebat ak di nga Cheikh di ko jaare ci war ngaa tiit sa bopp. Dégg nga li mu wax de? Waaw, loolu dégg ñu di ko wax ci waa kër Ibra Fall yi, mu ne ko dégguma kenn di leen wax dara. Sëñ Tuubaa ne ko ku leen dingat la yàlla matum sawara. Kon loolu beneen mbir la. Kon Cheikh Ibra kenn xamul lu mu doon. Moo tax Cheikh Ibra Fall du yi nga xam ne nit ñi dañ koo defe ne moom la, déedéet. Cheikh Ibra dingatu kenn, weddiwul kenn. Cheikh Ibra xeebul dara itam. Nit ñi sax dañuy defe ne sax Cheikh Ibra dafa xeeb diine. Am na ko mas a ñëw ne ko sa diine de Fall lañ gisul, dañoo sariya daal dañoo gisul ma koy dundee. Cheikh Ibra Fall ne leen man bu ma xeebee diine, diine xeeb ma, ndax lu ma jug tudde diine, lu ma am jox diine, su ma xeebee diine, diine xeeb ma. Xeebul diine, déedéet. Cheikh Ibra xeebul diine. Jullee woor sax Cheikh Ibra terewu danaa ko leeral fi tey. Am na ñu bëri ñu defe ne Cheikh Ibra Fall def na bu kenn julli, bu kenn woor, déedéet. Terewu ko kenn, waaye digalu ko kenn itam. Te ñi koy def it dañ koy def ngir seen bopp, waaye yaakaaruñ ci Cheikh Ibra Fall ak fay moom. Cheikh Ibra ak fay déedéet. Bëri na ñoo xam naa ne li Cheikh Ibra Fall yor liñ bëgg. Waaw, dañ koy def ci loo xam ne suñ borom ko santaane, jullit bu ne wala maanaam jullit bu ne war ko def. Waaye Cheikh Ibra Fall moom dafa waxoon ne suñ borom nee na ma, yàlla nee na nag, comme ne wax ko nag yàlla waxul kenn dara. Moom sëñ Bassirou nee na wéru da nga naan yàlla waxuma dara, waaye am na ñu wax dara. Sëñ Cheikh Fall Mbor nee woon na ma suñuy bopp ngi metti wóoru, da nga naan sama bopp ngi metti. Waaw, moom nee na moom suñuy bopp ngi metti moom xaw ma sama bopp ngi metti na baax. Ne léegi nag Cheikh Ibra nee na sama maam la ko wax, sëñ Babacar Ndaw moo jur Baye Cheikh Ndaw. Bi mu jébbaloo ci Cheikh Ibra Fall nekk ndaan daara yi ndànd moo sëñ Ibrahima Yaqin fa lañ muritoo. Bis nag sëñ Ibrahima Yaqin ñëw ci Cheikh Ibra ne ko Babacar Ndaw de jàmbaar la loolu, waaye day jàpp ku jullee ko war rek. Cheikh Ibra ne wol leen ma ko. Bi mu egsee maam Cheikh ne ko Babacar, mu ne ko Fall, mu ne ko jàpp ak jullee woor de lempo yàlla la, lempo war na bopp yàlla sàkk.
Waaye man Ibra Fall mii ajuma ci sama dara, sama lépp dama ko ci liggéeyal sëñ Bamba. Babacar mu ne ko Fall, mu ne ko ëllëg yomal xiyaam fa ñuy fayee jàpp ak jullee woor donc ma fay seet doo ma gis. Waaye fa ñuy fayee liggéeyal sëñ Bamba ko fa taxaw ma lay fay mbaa doo fay. Te ñun ñi toog ñëpp foofu lañ bëgg a fay koo nii. Waaw, wala foofu lañ bëgg a fay koo de. Cheikh Ibrahima nee na fa ñuy fayee jàpp ak jullee woor bu ma fay seet doo ma gis. Waaye fa ñuy fayee liggéeyal sëñ Bamba ko fa taxaw ma lay fay mbaa doo fay. Xam naa ci Baay Faal yu bëri yoo xamante ne bii sax Yàlla xam na ne ajuñu ci seen dara. Li Cheikh Fall am lañ bëgg, ajuñu ci dara. Waaw, loolu Cheikh loolu xam nañ ko bu wér. Kon Cheikh Ibrahima te sama maam mas na ko wax ci julli korte woon ci njëriñ Baye Cheikh, loolu ñu ko fekkee bëri nañ, sëñ Jaga Jóob dégg naa waxtaane bay yoon, sama baay ñoom ak ñu bëri, sëñ Cheikh Fall Baye góor moom koro mi ngi toog, ñu bëri nettali na koro ca jotaay booy wax ne Cheikh Ibrahima nee na terew ma kenn mu julli mu woor, waaye suñu borom moo ma ne am na lu ma la borom julli woor yaa koo am soo nga defa duma leen fay. Daana ma banka sa baaram bank mu ma liggéey gën jàng, joxe gën julli, maandoo gën koor, Seera Fall ko. Te ñett yooyu tey boo ko defoon ab thème ñu waxtaane ko rek ngay xam ne Cheikh Ibrahima bokk ci si. Xool ne liggéey gën jàng, joxe gën julli, maandoo gën koor. Cheikh Ibrahima bokk ci. Cheikh Ibrahima dafa xamoon bunt yi gën a gaaw a àgg ci Yàlla, xam bunt yi nga xam ne boo fa jaaree, li ma wax léegi rek, amul sens interdit. Ndax man maanaam tariixo xayru turuq saaliikuhu kafal xaram xadan yakunu kal barax inda sixaan fi jasar. Dégg nga, xaqiqatu munawwara sabata fi lawhil mahfuz, shariatu mutahhara fi kutubin munazzala. Waaw, Cheikh ba dafa xam li xew. Liggéeyal Sëñ Tuubaa la defoon muy jaamu Yàlla. Ba pare gis ne bunt yi gën a gaaw dëgg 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 mooy ñaqal Sëñ Bamba. Gis nga mag ñi bi ñuy tërbiyee dañ daan toog. Baye Ablaye Fall xarit Ndour kii xam nga gépp Baye Abdou Niang moo ñu nettali, nee na dañoo booba ñu ngi ci gone, ay gone lañ rek di tërbiyee Cheikh na ci daara ji gépp. Ñu dem for benn bantu loora bant bu wow, for ko ci àll bi, ñëw samp ko ci pénc mi, daal di taxaw ñoom ñetti góor yi, daan ñoom ñetti góor ñu toll noonu daal nañ taxaw fii tey ñu jaayante. Su fekkee ne suñu liggéey bi Seera Fall nangu na ko, na bant bi jebbi, su ko nangu bu mu jebbi. Bant boo kooku bu dee boo bant bi moo mujj doon ak matt laax lañ for de, moo mujj matt ga moo mujj jebbi doon loora. Loora googu ku faatu fa nañ lay fanaanal wala ñu yendal la ko door la yóbbu Tuubaa denc. Maam Thierno Sall ba muy faatu gépp, Baye Thierno Sall barabu Sëriñ Assane Fall bii la nekkoon fa daanaka di fa xëy di yendu. Baye Thierno Sall laa wax de. Maam Thierno Sall daal xëy xëy rek, Baye Abdou Niang nee na ma daje moom ci koñu jumaa ji, ne ko: "Baye Thierno, foo jëm?" Mu ne ma: "Damay dee yi." Mu ne ma: "Nga ne?" Ma ne ko: "Maa ngi nii dem, damay dee yi." Nee na ma ne ko: "Fooy dee?" Mu ne ma: "Gépp Fall." Ma ne ko: "Doo dee Tuubaa?" Mu ne ma: "Xalaatu ma ko." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Dee ñu taxañ taxañee ma denc ma ci saa si fàtte ma la lu dem. Damay dem ba gépp ga ma doon ñàkkale Seere Fall ma faatoo. Su ma fa faatoo, su ma fa yonu jëm sëñ man Tuubaa, malaaka yi mu xaaral bi ni di ma bàkk, tiim ma di ma bàkk ba waa armée xam ne Thierno Sall Seere Fall ma ngi ñëw." Daal di gontu dem géew, faatu ci guddi gi, ñu fanaan ko ca loroo ko xëy indi ko Tuubaa denc. Sëñ man ñooñu laa gëm de.
La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah ya Rab. La